Dama xam ne bu ma fi jugee, kan muy téye si diine? Mu ne ko non, bul dugg sa affaire nag. Bul dugg lu dul sa affaire.
Sa
Loolu sama Maa la bind.
affaire la.
Àdduna sama àdduna, maa ko moom.
Tout à fait.
Li ma la dénk, maa la ko dénk. Yamal fii.
Macha Allah.
Yàlla ko dugg ci affaire am, mu won na lii du sa affaire, sama affaire.
Mag ñi sax dañ naan bu tracé nga effacé, mu tracé waat nga effacé, bala mu tracé waat da la fi éliminer ba pare soog a tracé waat.
Moo fulla ñëpp, moo personnalité ñëpp.
Kenn du suñu borom.
Moo gën a mat ñëpp, moo gën a maandu ñëpp.
Billaahi.
Yàlla nu Yàlla defal jàmm.
Macha Allah, message bu fort nag bàyyeekoo ci sama mag ji Ameth Thiou, moom laa invité ci li nga xamante ne mooy seen émission Makkaan. Tey nag gis ngeen waxtaan wi yaatu na lool, waaye sama mag ji dañuy dëdmal bés bu am solo, muy 8 mars, di fête de la femme. Jigéen moom xam nga ne kenn du wax société rek te doo ko ci laaxaale.
Mbaaya.
Moo jur président.
Mbaaya.
Mooy Mbaaya, mooy sama yaay, mooy keneen ak keneen. Te tey mooy tey ji barab bii ñu nekk sax, ndey ju liggéeyee tax ñu nekk fi.
Billaahi.
Waaw, kon dañuy santaat bu baax sunu yaay. Mais sànq ma am benn message bu ñu ma envoyé disant que ne daf ciy am ñoo xamante ni dañuy nekk ay wax dëgg ay góor Yàlla, li war ci kër gi yëpp sart ñu ngi koy def, mais dañuy tere seen soxna yi di liggéey. Nan nga jàngatee loolu? Yow daan ànd nga ci wala?
Dama gis coon muy liggéey, yor jabaram Kiné Diouf, mosul liggéey. Te tey Kiné, lu jigéen bëgg rek ak Kiné Diouf am na ko. Ma gis à l'époque Mami Camara da doon liggéey ci banque, Youssou Ndour ñëw ne ko da ngay arrêté banque bi ngay liggéey, nga ñëw ma yor la ci sama liggéey. Mën naa ko yor. Te boo seetloo ci biti yenn liggéey yi, boo dee kilifa doon nangu sa jabar di ko def. Man dama bëgg sama jabar man ma koy commandé nag, sincèrement.
Macha Allah.
Di ko jox ginaar, di ko jox yàpp, di ko jox xaalis, mu toog ci kër gi gérer.
D'accord.
Adduna bi dafa jaxasoo trop. Su ma leeree ne man mii mën naa yor sama jabar ba lu mu bëgg mën naa ko def, ba lu ay mbokkam bëgg, du ñëpp, mën naa ko gérer. C'est pas l'appel, bëgguma mu dem di liggéey.
Mais Mohamed.
toog ci kër gi. Liggéeyal ma noo xaar rek.
Allez-y, ñëwal.
Am na nag ñoo xam ne mën nañ ko def.
D'accord.
Partage la. Parce que àdduna moo dox. Dox boo xam ne ku ci nekk, mais nit ubbil na jabaram bitik.
Dëgg la.
Nit liggéey na ba yëkkati ay millions jox jabaram ne ko demal jënd lii ak lii, ngay def lii ak lii.
Effectivement.
Loolu day am. Mais bu fekkee sa jëkkër dala accepté gul pour nga def loolu, waxu la du la ko def. Yaakaar naa ni ci ñi ma xam, ci ñi ma gis seeni jabar def ko, ñépp après.